Makan, fi ñu doore waxtaan yi mooy làmb moom dafa jékki-jékki rek am jafe-jafe. Jafe-jafe bi yàggoon na ñu koy gis, waaye nag ci régime bi fi doon jaar yëpp yéen a ngi doon négocier di maslaha. Bi régime président Diomaye ñëwee nag, ñu gis ne am na ay coppite yoo xam ne ma nga commencé ca signature ya, ci teel a tas ak yooyu. Ñu dem ba yàgg ñu ne làmb ji nañuy sëgg heure bi, dem ba yàgg ministre bi nga xam ni moom moo doon jël njabootam yore sécurité di yóbbu ci làmb ji, mu ni moom day dakkal ak njabootam ba jusqu'à nouvel ordre. Léegi nag ñun bëgg nañoo xam, ñun ak ñiy seetaan, bala ñoo dugg carrément ci biir waxtaan yi, fan la jafe-jafe boobu jógee ba li ngeen amoon ngeen perte ko ci jamono ji, ba yéen a ngi xaw a tiit, ku ci nekk naan samay journée est-ce que sax dina yegg.
Waaw, bon, biñ ko arrêté mooy defe naa semaine u 20 février bi. Fekk boobu ñun ñu ngi doon préparer suñu benn journée boo xamante mi ngi waroon am le 23 février. Am na ko waroon tëgg mercredi bi, am na ko waroon tëgg jeudi, samedi ak dimanche. Dimanche bi man la woon. Même sa week-end bu ci topp sax am na kenn ku ci waroon tëgg. Donc soo xoolee au total presque 140 lutteurs xañ nañ leen seen bés keroog. Ministre bi nag, lu tax mu jël décision boobu, ci li ma yëg, mooy làmb ji dafa guddee. Agression yi dafa bëri, xeex yi dafa bëri. Certes.
Billet yi bari, billet yi ngeen dagg tam nit ñi.
Waaw, loolu tam dégg naa ko ci billet yi, stade bi fees billet. C'est que des fois tam làmb ji nit ñi dañuy dugg, doo xam sax fu ñuy jaar. Loolu am na ci solo. Loolu moom du fii lañ ko mën a régler, waaye xam naa ni moom gars yi jàng nañ bu baax naka lañ ko war a mën a régler. Waxtaan nañ ci ak CNG ci réunion bu ñu mujjee def pour xool naka la ñuy limiter billets yi benn ba pare, naka la ñuy xoolee entrée yi, gars yi fu ñuy jaar ak fu ñu dul jaar, yooyu yëpp di leen ko sécuriser. Làmb ji mujj am fa la, je pense benn agression amoon ak nit dee fa, mais loolu du ci làmb ji. Mi ngi am à presque 5 kilomètres de l'arène nationale. Siimal nuñ koy waxee sax gars yi di.
Simol.
Simol.
Waaw.
Donc yooyu di fay am, mais yooyu à mon avis du ci làmb kese lay am. Am na ci monde politique, am na ci football, am na ci concert. Regroupement moom fu mu amee rek, la plupart du temps nit ñi dañuy profiter dem yàq fa dara. Làmb nag moo weex donc.
Ci làmb la ëppee de, Makan.
Làmb moo weex donc, moom laa lay wax. Ci làmb la ëppee. Soo xoolee làmb moom biir arène nationale yi kenn mosu faa faatu. Waaw, mais soo xoolee nag ay Demba Diop ak wala ay Amitié, xeex nañ fa, sànni nañ fa xeex sax. Autant Malick Gakou ci lañ tojee woon bopp bi. Voilà, donc loolu ci football la amee. Loolu xam nga musul am ci làmb. Wala ay xeex, ay ngay génn supporters yi di xeexante ci seen biir. Am na benn match ba ma xamante ni match ligue la ba ma demoon Mbour. Fekk boobu Stade de Mbour ak Ñambour ñoo doon football. Au temps père mi ngi nekkoon président Ñambour. Mais foofu li fa amoon, suñ ko waxee, loolu musul am ci làmb. Donc agression yi daal la ministre bi xool. Mais bu ñu waxee ne làmb ji dafay guddee, ñun toog nañ réunion. Su réunion bi li ñu wax mooy promoteurs yi ak CNG yi. Boobu sax làmb ji arrêté gul woon. Ñu jël déjà suñu décision yi, nañu teel a commencé, nañu teel a pare, comme nguur gi lii lañ bëgg. Nañ fekk si nañ leen ci lu ñu bëgg. Léegi nag comme fekk si nañ leen ci lu ñu bëgg, mën nañoo commencé 16h30 balaa 19h nga xam ne làmb ji dina jeex. Ñun nag léegi lu ñuy xaar rek mooy ministre de l'intérieur lever suspension bi. Ndax le 4 ñëw na ba pare, le 4 avril, c'est dans presque 3 semaines. Te war nañoo jaay làmb ji, war nañoo def promotion pour làmb ji. Donc loolu lu ñuy ñaan rek mooy ñu xoolaat yëf yi. Ndax làmb arrêté ñu muy pénaliser dañu bëri. Wax naa ko sànq ci sama waxtaan ne emploi indirect yu muy créer. Am na ndeysaan, y a une semaine benn maire daf ma woo. Fekk moom liggéeyam lan la di jaay ci làmb ji. Nee na lu muy liggéey samedi ak dimanche ci làmb ji, moom lay dundalee njabootam lundi ba vendredi.
Lundi ba vendredi.
Imaginez loolu, làmb amatul.
Ndeysaan.
Kooku da nga koy yërëm. Te ñaata maire a fa nekk di jaay, wala ñaata fay nekk di jaan seen doole, ñii di jaay ndox, gerte, sandwich, boisson, et cetera.
T-shirt yi.
T-shirt yi, imprimerie yi.
Ñuy tirer.
Imprimerie yi ne tekk. Xam nga, wala mbaxane wala leneen. Xoolal Ada Fass ak instant bii nii, soo xoolee waa Fass dañuy préparer seen làmb, foo tourner gis t-shirt 4 avril wala affaire yooyu. Donc imprimerie yi ñi ngi liggéey bu baax. Ak leneen ak leneen, ñii di defar blouson yi, ñii di defar billet làmb yi.
Employé ñoo bëri. Donc làmb ji suñ ko téyee rek, lu day économie Sénégal aussi dana am lu ci jot a taxaw. Te ñun dañoo investir.
Yow ñaata journée nga am?
Cinq journée, benn jàllagum na.
Benn mu des.
Ñaar moo waroon jàll, léegi bii warul woon jàll, foog mu utal ko date pour rattraper ko.
Ok. te boobu arrêté ministre bi moo tax.
Donc xam nga Moo tax ñu arrêté loolu. Moo tax làmb jooju amul woon. Pénaliser na ma certes, mais am na ñu mu gën a pénaliser aussi. Xam na mbër yi sax waroon bëre une semaine après, ñu waroon jot seen reliquat. Ñoom tam xam naa ni sonnal na leen bu baax, ndax nombre d'appels yu ma jot ci ñooñu, ku ci nekk di laajaat tout xëy na tuuti avance pour lu mu war a korité wala lu mu war a ndogo wala ay affaires yooyu, xam nga yooyu yëpp da ciy am. Voilà, donc ñu muy pénaliser dañuy bëri.
D'accord, mais loolu nag Makan, suñ ko waxtaanee bàyyi ba pare waxtaanee nii, bëgg nañ solution am ci. Il faut nag ñu xolli góom bi, def ci microbe, daal di ci def alcool ak yooyu pour mu mën a wér. Léegi lii xew dafa am ministre bi lu mu wax. Waa Njaayeen daanaka défier ministre bi ak Bécaye Mbaye. Bi loolu amee, ñu bëri jàpp ni état kenn du ko défier. Wax jooju moo waral ministre bi am réaction boobu, parce que dañuy wax ni làmb ji kenn mënul tax ñu sëgg ko bari 18 heures, mënta nekk. Ginnaaw bi ñu waxee ne ministre bi wax na ko, est-ce que du waa Njaayeen ñoo def ñoo tax lii am, wala est-ce que du Bécaye Mbaye communicateur animateur moo def loolu? Ñu ñemee wax ji carrément wax ko, est-ce que du loolu la? Bu ko defee nag bu ñu paree ñu doog a sukk ci suuf ñaan ministre bi nag.
Ki may wax mooy fi mu xewee ak ban plateau la xewee. Parce que am na loo xamante ni am na noo xamante ni mënoo toll noonu ci dëkk bi, sa biir plateau di défier. Man loolu laa ko tuddee défier. Non, loolu du ma ko rafetlu, parce que kilifa du wax lu toll ni état wax ne lii nañ ko jéem a yamale fii. Lu ñu waroon def mooy ah, état kat nee na nañu trouver solution pour làmb ji mën a jeex telle date, telle heure. Loolu lu mën a nekk la. Soit 10 combats yi faral di am, ñu wàññi combat yi. Loolu benn solution la. Beneen solution bi te boo xamante ne mooy dañ koy sax def, mooy làmb ji commencé 16h30. Donc làmb ji su commencé 16h30, au plus tard 18h30, 19h dina fekk làmb ji jeex. Te loolu décidé nañ ko ci réunion bu ñu mujjee def ak CNG, ñun promoteurs yi ak CNG.
Après bi ñu arrêté làmb ji.
Après bi ñu arrêté làmb.
Décision kii bi ministre bi.
Parce que am nañu déggoon nañ ni que ministre bi looloo doon jafe-jafeem. Làmb ji day guddee. Ma ne nag man ak sama mbokk promoteurs yi ak CNG, léegi nañuy def tout. Mi ngi woon sax ci texte yi, parce que depuis le temps wu ère wu Bira mi ngi woon ci texte yi. Xëy na dañ ko respecté wul woon ci saison bi. Parce que commencé woon nañ fin de saison daaw, commencé woon nañ ko respecté. Ren ñu ñëw début bi commencé woon nañ ko respecté, mais à un moment donné mu commencé déborder. Donc déborder boobu nag la ñuy éviter désormais. Dinañ fexe 16h30 làmb ji commencé. Balaa 19h làmb ji tas, nga xam ne ñëpp dinañ mën a ñibbi ci bu muy leer.
Loolu ngeen waxtaanee. Loolu ñu ko waxtaanee mooy yow ak
ñun promoteurs yi ak CNG, te jébbal nañ ko ministère de Ñëpp, su ma nee promoteur yi mooy ñëpp.
Waa Njaayeen ci lañ bokk.
Yoo xam naa ni Diop ak Ndiaye moom.
Non, parce que
xam nga kan mooy kii sa morom waaye.
Non, sama jaam yi la ñoo yàq làmb ji, sama jaam yooyu ci boppam ñoom la, sama jaam yi ñoo tax loolu am. Léegi nag après bi loolu amee, Assane, dañu gis ministre bi recevoir waa Njaayeen. Ba léegi damay dellu siwaat. Ndax loolu yéen promoteurs yi yéen a waxtaan yónni waa Njaayeen, wala ndax ñoom dañoo amoon audience spéciale, wala lu xew bu ñu jékki-jékki rek gis problème am rek ñu gis photo ministre ak waa
Wala seen
Waaw, bon, boobu pour dire vrai, man sax demoon naa le matin au ministère de l'Intérieur pour jéem a gis ministre bi. Fekk boobu maa ngi doon bëgg sauver sama journée 23 février bi. Mais jotuma ko gis. Donc ñoom, il paraît que après ñoom dem nañ fa, ñoom ñu am chance su fekk ko fa. Donc moo tax xam naa ni loolu leen fa yóbbu woon, pour ñu jéem a xool naka la ñuy trouver solution pour làmb ji ñu ibbiwaat ko, ñu jéem a waxtaan pour mën a bàyyi làmb ji démarrer. Ndax ak nu mu mënti demee tamit, xam naa ni neexu leen waa Ndiaye ni comme ni ngay waxee. Ñoom suñu sañoon Gaston Production dawal ay journée, ñeneen ñi dawal seeni journée. Moo tax ñoom ñu demoon fa xëy na pour jéem a trouver aussi solution. Ci li ma yaakaar, xam naa ni noonu la fa mën a demee.
Waxtaanuñu ak yéen lañ fa jëlee.
Bon, dégg naa parce que wax, waaw, damaa dégg rek ne liñ fa yóbbu, li leen fa yóbbu woon mooy jéem a trouver solution. Jéem a trouver solution pour ñi ibbiwaat làmb ji ak ñi fekk si leen aussi ci seen bëgg-bëgg. Waaw, seen bëgg-bëgg nag sécurité publique la. Su ñu nee Te loolu dafa xel nangu na ko tamit. Parce que guddi moom lu ëpp soo bëggee dégg xëy na ca lay xew, mais su teelee kii rek, su teelee jeex rek, xëy na sécurité publique bi la ñuy jàppale en fait. Moom ñoom la ñuy dimbali pour ñu mën a gën a mën a def seen liggéey. Voilà, donc comme léegi nag fekk si na leen ci. Ñi ngi ñaan ministre de l'intérieur rek mu ubbil ñu làmb ji, ku nekk nekkaat ci sa liggéey. Ndax perte yi dafa bëri. Man déjà perte li ma perte ci 23 février bii rek, nit day jël xaalisam ay millions investir ci dara, di xaar retour d'investissement. Man le 23 février bi maa ngi doon xaar retour d'investissement.
Dëgg la.
Ndax da ngay jël ay millions yu bëri di ko jox. Di nga fay publicité, di nga fay communication, di nga fay ay bâche, xaalis bi fu mu dugg, di nga jox mbëri seen avance, et cetera, et cetera. Donc loolu yëpp c'est beaucoup d'argent. Du man kase, samay mbokk promoteurs yi ñu ci bëri ñoo xamante ni ñoom laal na leen aussi, noonu noonu lañ demee.
D'accord.
Donc solution bi ñoom comme wax nañ ñu teel a commencé, teel a kii. Waxtaanee nañ ko, nangu nañ ko, fekk si nañ leen. Donc nañ ñu dimbali rek ñu ubbil ñu làmb ci.
Waaw, seen waxtaan woowu lu mu jur, bu dee mën nañ ko am comme lettre bu ñu leen tontu wala lu ngeen bind?
Si, CNG bi def na benn rapport bu ñu paree suñu réunion, def na benn rapport ba jébbal ko waa ministère de l'intérieur. Donc lu mu leen jébbal lenn la, mooy pour benn promoteur dootul def billet au-delà de stade bi lu muy def, maanaam 22 000 places. Benn mooy boobu, mooy premier point bi. Deuxième point bi mooy ñu teel a commencé làmb ji, làmb ji teel a jeex. Donc ñoom loolu la ñu bëggoon. Sécurité moom ñun ñooy jël suñu xaalis fay sécurité. Léegi nag ñu jébbal ñu police wala gendarmerie ñu ñëw sécuriser arène nationale bi, sécuriser aussi aux alentours. Parce que tamit sécuriser biir arène nationale rek du doy. La plupart du temps nañuy bëgg police aussi di sécuriser. Xëy na jëli mbër bi war a bëre goxam, gunge si ko ba arène nationale, vice versa pour son adversaire. Ci combat yu mag yi moom yooyu dañ koy bëgg di koy def daal.
D'accord, bala maa ñëwaat ci laaj Assane.
Waaye léegi CNG bi nga xamante ni moo yore làmb yi, promoteur kii njiit lu bees, ñu bari dañoo jàpp ni at mbir mi ba nim si defee sax nga bindee rapport bi da ko jébbal ministre de l'intérieur, toog toog yem yem seeg yéen. Est-ce que mi ngi leen di rendre compte mi nga xam ne dem naa ministre de l'intérieur démb fa laa xëy mi ngi baagante? ak teg ko pression wala?
Non, man moom Waaw, man moom wax dëgg Yàlla chaque jour. Te sànq rek, il y a 2 heures, 3 heures de temps nii maa ngi woo président CNG di ko laaj ndax am na nouvelle. Bu ma nee mi ngi déglu. Ma ne ko non, fokk nag ñu leen di teg pression. Mu ne moom kay mi ngi teg pression parce que woo na ministère des sports pour laaj fu affaire yi toll. Donc mi ngi ci bu baax, mi ngi woote pour jéem a xam, mais loolu yëpp aussi, est-ce que doy na? Waaw, parce que bi ma waxee sama doléance sànq ci ngeen seen ci seen baax. Comme fii ñëpp a koy seetaan. Ah, te day régler solution. Donc moo tax ma accepté di leen ci remercier encore une fois. Seen plateau bi vraiment doy na waar, doy na waar. Su ma nee doy na waar mooy nit ñi dañ leen di seetaan te c'est très bien suivi. Donc alhamdulilah, macha Allah. Maa ngi ñaan nag su ma fi jugee, incha Allah suba, ginnaaw suba, ñu woote wala ñu yónnee benn lettre CNG ne leen ça y est, c'est bon. Ibbi nañ
Solution day am.
Solution day am.
Waaw, am naa ci yaakaar bu waaw. wax dëgg Yàlla.
Dina am bu soobee Waaw, léegi ci biir loolu Assane, bëggoon naa xamit léegi ndax amagu leen benn lenn luy wane ni ministre bi mi ngi ci seen mbir, maanaam ndax CNG bi mu bindee wax na leen ni leen affaire bi day am heure wala dañuy toog rek xaar tontu?
Non, man personnellement seeti naa ministre des sports.
Dem nga fa?
Dem naa fa, toog naa ak moom ba mu woo, waxtaan nañ. Ba waxtaan na aussi ak ministère de l'intérieur, ba ministère de l'intérieur wax ko lu mu bëgg. Moom tam mu wax ma ministère de l'intérieur lu mu bëgg, ma ne ko lii dañ ko ciy fekk si. Le 4 avril, làmb ji su ubbee rek man maay ñëw, maay tëgg. Donc mooy le 4 avril. Loolu chance la sax, je veux dire, parce que day tax ma wane le bon exemple. Donc structure Gaston Production moo fa gën a mag ci làmb ji. Donc suñ ñëwee le 4 avril nar a ibbi làmb ji, di ngeen gis organisation bi incha Allah, te dinañ fexe ba lu ñu promettre ñu def ko ci biir arène nationale keroog. Parce que suñu commencé ak nu ma ko nar a organiser, incha Allahu rabbi, balaa 19 heures bu soobee Yàlla dinañ pare ci làmb ji.
Kon daal yow avril nga am journée boo xam ne moom su fekkee ni solution amu ci di nga perte ay millions yu bari.
Perte encore yeneen, parce que am na yu ma jot a perte pour le 23 février bi ba pare.
Ok.
Le 4 avril su amulee moom du man sax, du man kase. Man moom mun naa perte moom, mais xam naa ni mbëri sonn nañ. Dinañ yàqamti jot seen reliquat, ndax lu ñu jot nii xam naa ni seen xaalis jeex na.
Yàqamti nañu ba bëre ba ñu def suñu dernier face à face ba ñu mën a jot seen xaalis. Ñii ci investir ñëpp, ñi investir t-shirt, ñi investir jëndoon xëy na ay matériel pour jour làmb jooju, bëri nañ. Dañuy foog ni que investissement bi ci promoteur bi kese la, mais am na ñeneen ñoo xamante ni dañoo investir. Dañoo investir. Su ma waxee même mbëri sax, léeg-léeg dañuy joxe seen date, tel date laay bëre. Ñu dem ci sëriñ si, sëriñ bi liggéeyal leen ci date boobu noonu. Léegi sëriñ bi nag mën na leen woo ne leen: "Ah, yow, date bi nga ma waxoon de, léegi di nga ma fayaat lii pour ma xoolal liggéeyal la ci date bi." Et yooyu yëpp day am. Donc am na ñoo xamante ne ay matériel la, ay t-shirt la. Xam nga, man imprimé woon naa par exemple billet 23 février ba pare, ba ñu bind ci date 23 février, taf ci ñaari photo mbëri. Nu may def? Fay ci loolu rek ay c'est des millions. Donc loolu benn investissement la boo xamante ni léegi nu may def?
D'accord.
Mais man li ma seetlu son bu damaa gis ni dafa wéet ci mbir mi.
Moom?
Waaw.
Lu tax?
Damay seetaan plateau yi, di seetaan live, nit ñi wax waxi làmb, mais du ma dégg nit ku wax waxu tijji làmb ji.
Tijji làmb.
Nañ tijji làmb ji. Maanaam damay dem ba fàtte ni man damay jàpp ni si nawet lañ nekk, làmb ji dañ koo tëj. Mais jàpp ma ni rek lii.
Maanaam ñi ngi wax ci làmb di ci dund.
Ma problème Waaw kay, problème bi maam dafa doon loo xam ne dafa mel ne dañ ko fàtte.
waxuñu nañ ko tijji.
Boo dee seetaan live yi, doo dégg ku naan nañ tijji làmb ji. Plateau yi dañuy ñëw wax seen émission, tooñante ba heure ba jeex, ñu dem ñibbi. Mais damay gis bu dara xewee son bu booy yi 24 heures nit ñi live wax ko, gouvernement bi dañ koy daal di yëg, taxaw ci ni mu gën a gaawee. Te làmb munut saa bu ñu ko tëggee mu fees dell, te mun ñu am fukki nit ñu maase rek wax ci tijji làmb ji, gouvernement bi mën see jël solution. Lu waral loolu? Mu ne da nga see wéet.
Gis nga, li ma gën a jaaxal mooy mbëri nga xam ni que ñoom ñoo ci ëpp liñ ciy gañe. Dégg guma ci ñu toog wala ñu def conférence de presse pour ñu wax wala pour ñu sensibiliser au moins jeunesse bi li tax ñu arrêté làmb ji.
Ñu moytu ko.
Waroon nañ def benn genre open, maa ngi naan open press sax, point de presse. Waxtaan ak askan wi, dalal xelu nit ñi ni que di làmb ji dina teel a commencé, làmb ji dina teel a jeex benn. Ba pare wax ak ñii nga xam ni ñooy yàqkat yi. Ñu wax leen, lancer un message comme quoi ni que waruñu yàq seen ci li ñu nekk. Parce que mi ngi mel ni yow nga créer sa société di defar mburu, ñu ñëw ñu xëppal la ci suuf wala ñu sotti la ci xorom wala ay affaires yooyu. Lu mel noonu la. Donc mbëri ñoom loolu seen entreprise la. Donc ñoom dañ war nañ mën a génn wax ak nit ñi, wax ak population bi, ñii di yàq, ñii di profiter di agressé wala di sàcc wala di def leneen ak leneen, ñu wax ak ñooñu. Ba pare yenn gox yi am gis, xam nga am na yenn gox yoo xamante ni su leen neexee agression du fa am. Ah waaw.
Ci naka?
Xale yi góor toog ci ay banc wala ay affaires yooyu, léeg-léeg dañuy gis koo xamante ni sàcc na, daw na. Suñ ko jàppee dóor ko ba mu bëgg a dee. Fii lii dootu fi amati, ñu wax ko balaa ñu koy defaat dinañ wax lu set.
Wakaam gi dégg naa amu fa. Wakaam gi ñi mu woo faa sàcc.
Ah oui.
Waaw.
Wakaam am mës naa dégg loolu. Wakaam ñoom dañoo génnoon. Waa koñ ba ñoo génn ne fii ku fi defati dara ñun la koy digaaleel. Te waa koñ bi la. Du sécurité publique, du dara. Xew na Kolobaan. Kolobaan léegi lu tax nit ñi commencé di fay, am na ay temps Kolobaan kenn du fa dem jënd.
Waaw, lu dem na moom.
Ndax lan? Ay agression wala ay affaires yoo wala kii. Waaye léegi ñoom ci seen wàllu bopp, ambulant yi seen bopp, ñi nekk Kolobaan ñoo taxaw jekk ne fii fu ñu fi jàppee sàcc di tey mu dee.
Parce que
Donc am na yenn gox yoo xamante muy Pikine, muy Géejawaay, muy kii, xale yi suñu génnee ni fii ku fi génn naan day agressé wala day lii, dinañ dal sa kaw, dinañ xam fu ñuy jaar su ëllëgee.
Mais son yow.
Waaw.
Problème am na, ñu gis ku demee ne sunu baay Alaaji Mansour Mbay.
Waaw.
Mbay Peex, Xaadim Samb, ñoom Bekaay Mbay.
Waaw.
Ndax ñoom it sol nañ grand bu dem ministre de l'intérieur ak ministre des sports pour ñu tijji làmb ji.
Waaw, jour boobu ma demoon gisuma kii ministre bi. Bécaye mu ngi may woo ci ngoon si naan ma pourtant da ngaa génn rek ñu ne ma Makan léegi la fi jóge. Moom tam jotu ko woon gis parce que instant moment boobu ñu demoon ministre bi nekk fa woon. Donc au moins soloon na dàllam pour jéem a moom tam.
Bécaye.
Bécaye.
Bécaye, waaw.
Waaw, bien que moo waxoon ci plateau am. Au moins soloon na dàllam pour jéem a xëy na dem rectifier. Donc sant Yàlla la. Te xëy na lu mu def yoon la, parce que làmb su amee benn problème bi nit ñi war nañ jóg. Ku ci mel ni ay ñoom Père Ngañ, ku ci mel ni sage yi war a mën a jóg, suñu demul sax ñu woote ñaan njekk. Loolu dafa di yoon.
Waaw, mbëri li ñu defoon fii bi dëkk bi tàngee, bi ñu defee déclaration wane ni fii dëkk bi duñ nangu kenn di ko yàq.
Dañoo waroon def déclaration.
Moom laa lay wax nii.
Waaw, ñoom Tonnerre yëpp daje.
Moom laa lay wax nii, loolu waroon heure bi waroon na leen fekk ñoom ñu def ko. Donc ñenn daal gis naa ñu def ko, muy presse bi.
Presse bi, presse bi ñoo tuddee.
Reporter yeeg ak caméraman yeeg ñii di liggéey ci làmb ñu ci bëri. Ñoom génn nañ, def nañ seen point de presse pour ñaan njekk ak pour wax ni que làmb ñi ci ñoom rek, làmb ji su taxawee ñoom tamit dañuy bloqué wu. Duñ ci mën a liggéey luñ ci bëgg liggéeyee. Donc
Léegi yéen promoteurs yi dajaloo ngeen ak kuréel ngeen.
Dajaloo nañu, ca lañ def réunion bi ak CNG.
Voilà.
Président.
Pour jéem a trouver, muy Malick Ngom.
Voilà, léegi ginnaaw ñoom ak kuréel lañ, promoteurs yi ku si demee ne ministre de l'intérieur ak programme am munu bu dalalee tey kii, ëllëgee mu dalal kii ak programme ak réew mi fi toll. Ku demee ni Aziz Ndiaye moom, bi ñu demee ba am rendez-vous pour kii, est-ce que buñ dajale woon par heure promoteur, yéen promoteurs yi ngeen ànd dem yéen ñëpp, ñi ñii kat Makan mi dafa am la 4 avril, kii dafa am nangam, kii dafa am nangam, Bawal Production dafa am nangam, expliqué ko ministre de l'intérieur bi, xamal ko ne ko ñii nag bis buñ tëggut, man moom tëgg naa ba pare, mais ñii buñ tëggut problème bi mën a am, bu ko defee yow nga waxal sa bopp, keneen waxal sa bopp, est-ce que boobaa du gën a am solo?
Waaw, am na sax ku ma ko xelaloon sànq pour ñu xëy na mbooloo ñun promoteurs yi dem toog ak intérieur. Mais ñun loolu bëgg nañ ko, mais apparemment dafa mel ni nekk fi de, dafa voyager ci li ma dégg. Mais xëy na dina ñëw ci biir semaine bi.
Mais nekku fi, mais appareil ma ngi fi, ay nitam a ngi fi, ni fa mu mën di dem dañ koy rendre compte.
Mais est-ce que ay nitam tamit, waaw, dinañ ko rendre compte, mais est-ce que mën nañ jël décision boo xamante ni te nekku fi?
Waaw, ñoom liñ Faaw ministre bi ñëw.
Lii benn décision la. Waaw, benn décision boo xamante ne la bind lettre la. Lu ñu suspendroon levé nañ ko ba pare di leen seetaan, mën nañ ñoo seetaan parce que tamit mënuñu ko lever. Ñu tëgg benn làmb, ñaari làmb, ñett làmb, ñeenteel bi ñu dellu ci lu ñu nekkoon. Amul sens. Donc dañoo war a dëggal suñu bopp ñun aussi. CNG bi aussi taq fitam dëggantaan nag, amul promoteur bi, amul promoteur bële. Ñu yamale ñëpp, ñu ne ko bii 16h30 su commencé ñu dérouler ko comme ni ñu ko war a dérouler. Mbër yi aussi xam seen bopp, parce que léeg-léeg mbër yi dañuy yàgg ci ay cumukaay ak ay affaires yooyu, ay touche ak yooyu. Yooyu nag dañ ko war a moderniser. Règlement yi ñuy teg, suñ la nee yow telle heure dugg nga, demal nga touche directement, fii 5 minutes nga fi am droit def tak, soo arbitre sifflé su la wooyee waral ñëwal kii. Ñoom tam ñu respecté loolu. Suñ ko respecté wul, CNG ci wàllu boppam jël ay mesures yu sévères yoo xamante ni par force suñ ko respecté wul, prochaine fois suñ leen ko waxee ñeneen ko respecté. Mën naa jël exemple bu ndaw rek ci il y a quelques années ci Tyson. Autant c'était, ma xool, Alioune Sarr la woon defe naa. Bi bu muy bëreek Bombardier. Bombardier daan ko, Tyson bañ ne chute amul, dañoo war a bërewaat. Arbitre bi woowaat leen pour ñu ñëw sëgg.
Tey na ñibbi.
Mu daw. Mu dem, mu ni non non, man maa daan, man maa lii. Du ñu bërewaat. Ci loolu ajoon nañ ko ci 3 ans. Ba pare daggoon ko 15 millions. Gis nga genre yu mel noonu, koo xamante ni Tyson ñu def ko Tyson.
Waaw, ak fi làmb tolloon.
Ak fi làmb tolloon ci, surtout ci moom ci Tyson. Après gis nga ci la làmb réglé. Temps yooyu noonu kenn sañul woon ku ñu woo, soo daanoo arbitre su la woowaatee da ngay ñëw. Ndax di nga xam ne que ah, kii kat defoon nañ ko kii. Balaa ma loolu di ma dal man dinaa dem. Gis nga genre sanction yooyu suñ koy faral di def te muy sévère nag. Wala ñu jël la, ñu daan la dara ba pare ñu baal la quelques mois après, yooyu yëpp dañ naan ah, dina ma baal. Donc su boobaa mbër bi dañ naan ah, garaawul, dina ma baal, même su ma ko defee dina ma baal. Yooyu tamit du solution.
Ah, sooy bu xam nga man jamono yi ma daan seetaan làmb, ma nekkee kaw ga télé batterie, da nga daan war fa seetaan yi indiwaat jant.
Waaw.
Tey seen manga ak yeneen ak yeneen, mais ñoom ñi dañuy tëgg làmb, làmb lañ ñu wax, ñu daan dagg ticket, ñu indi ñu artiste buy way. Di way ba Way ba 2 heures nga bëgg a.
Yooyu est-ce que jëlul temps bi, wax nga dëgg.
Waaw, bon, loolu
est-ce que ku bëgg concert mënoo tëgg beneen concert nit ñi dem seetaan foofu? Wax dëgg yàlla ah.
Non, Loolu pour neexal léeg-léeg, pour neexal làmb la Léeg-léeg.
Est-ce que moo jël temps bi? Est-ce que moo jël temps bi?
Loolu mooy jël temps bi, artiste bi ñëw di way, mbër yi xaar liw.
Artiste bi.
Artiste lu ñu wut si làmb.
Waaw, loolu lu bees la sax, mais artiste bi tam même su ñëwee pour neexal làmb la, war nañ mën na nekk, mais ci kaw ñi ne ci géew bi def seen liggéey. Ñu bàyyi artiste bi way lu muy way, waaye làmb ji suñ ko sifflé normalement war na mbëri war nañ mën a ñëw. Mi ngi mel ni waykatu làmb yi rek nekk fi ñu nekk di way, ñoom dañuy way seen way, waaye làmb ji ça déroule. Donc même suñ defee plateau, def concert wala affaire yooyu, xëy na dañuy gën a xumbal, dañuy gën a neexal, mais warul tere làmb ji continuer.
Xaar artiste bi jeexal.
Voilà, loolu la ñu war a éviter. Waruñu xaar artiste bi su même su jeexalu moom ma ngay way wayam. Mbër yi li leen fi indi nañ def ñoom li leen fi indi.
Mais xel mënut a ñàkk ñaar ak télé bi def direct, mënut a jël artiste bi.
Non, télé bi Télé bi, gis nga télé bi, làmb moo tax ñu def ko, du concert bi moo tax ñu indi fa.
jël làmb ji.
Donc télé bi moom tamit ci lu mu war a concentré wu mooy ci làmb ji. Donc ñii di toog seen kër wala di seetaan wala affaire yooyu, làmb tax ñu jënd seen code PPV wala làmb moo tax ñu toog di seetaan. Donc télé bi su xamee loolu, warul dem fixé wu ci kii di def ko artiste bi.
Artiste wutu fa dara.
Artiste bi wutu fa dara, neexal la, xumbal
Kon wutu fa
Xëy na stade bi lay bégal rek.
la, Stade bi lay bégal, ay affaires yooyu. Mais lii tax nit ñi seetaan moom mooy mbëri.
D'accord. Pay per view boobu sax, Assane, dinaa ci ñëw. Laal na sànqit côté CNG, dinaa ci ñëw. Mel na ni nee na nañ fexe ba bu gën a lante am. Nga baal ma rek ma jël Diop Taïf maa ngi.